Forcé képp koo xam ne nii yaa ngi juddoo Pikine wala yaa ngi yeewoo Pikine, boo génnee uti ndam ñëw Pikine nga ko amal. Forcé bi lan la? Forcé bi lan la? Loolu laay laaj. Forcé bi lan la? Pikine nañu indiwaat xel yi. Pikine nañu indiwaat xel yi tuuti. Eumeu Sène, histoire am ak Atta Tyson, Eumeu Sène ak Jordan, Eumeu Sène ak Dégol, Eumeu Sène ak Sokh, Eumeu Sène ak keneen ak keneen. Finalement Eumeu Sène yaa ngi bëgg a sikk, donte boo génnee sax teg li nga xam ne nii moom maanaam mooy côté l'islam bi, ay man li ma gëm Yàlla, yooyu yëpp ci domaine psychologie, buñ la déggee nga wax, xool la nga wax toujours, nee naa la verbal Eumeu Sène c'est 7%, waaye non verbal Eumeu Sène du fen. Non verbal buñ ko gisee ci yow, ça veut dire li ngay teg di ko waat bay jooy bay kii doonul loo xam ne nii lu dëggu la ci yow Eumeu Sène. Benn ngi noonu. Ñaareel bi, Boy Niang c'est un sans façon, sans problème. Boy Niang, damay waxaat, bu ñuy wax ci Boy Niang, Boy Niang c'est un sans problème, un sans façon carrément. Boy Niang, si c'est juste Boy Niang, coow du am. Waaye ñi ànd ak Boy Niang, ñi wër Boy Niang ci ginnaaw, ñooñu kaa ñu coow moo leen gënal kaa ñu naan soow mu sedd carrément. Boo fa jógee dem ci Ama Baldé, Ama Baldé sans façon, amul problème, amul lenn, amul dara. Mais ñi ànd ak Ama Baldé ci beneen côté bi, ñoom du question coow moo leen saf de. Non, ñoom bëgguñu ku laal seen mbër wala kuy wax quoi ce soit seen mbër. Looloo waral ñuy teg coow di teg alxatiir. Damay waxaat, Boy Niang kese amul sans façon, sans problème. Bu doon Boy Niang rek kenn du coow, dama la koy waxaat. Waaye ñi ànd ak Boy Niang bëgguñu ku laal Boy Niang, te booy yi bañuñu ci dara. Ñi ànd ak Ama Baldé, bu dee Ama Baldé sans problème, Ama kese problème du am, coow du am. Mais Ama day denc, te booy yi ànd ak Ama bëgguñu ku tuuf seen mbër loo xam ne ni teguñu ko fenn. Ama ku ko xam-xam na ne kaf ak foo ak ree ak kiyam lay doxalee, boo bëggee dégg dëgg. Mais koo xam Sokh, Sokh position bi nga positionné woo biir Pikine, laal ginnaaw raay bi, moom moo la xaw a déranger. Te sa combat yi nga génn newul Sokh dafa tegale 10 défaites de, déedéet. Sokh coow li dafa bëri, wax ji bëri. Cela fait en sorte ne ñi ngay diisanteel mbagg, maanaam ñi ngay coowal ci biir gox bi, dañ la faa ëppum tur. Kon pour ñu jox la raison Sokh du yomb. Même bu fekkee ne li ngay wax dëgg la sax, pour ñu jox la raison boobu du yomb. Gars yi dañ ñaan Sokh dafa iñaan, dafa soxot, dafa bon. Mais Sokh, fais très attention. Bu fekkee ni yow ak ki nga xam ne ni Eumeu Sène du ngeen laale, c'est quoi le problème? Ñaata nit ñeeri nga dëkk biir Pikine, am na ñoo xam ne xamante wuñ sax, mosu ñoo daje. Kon Sokh, plus en plus ngay génn di wax, ngay gën a sonal sa bopp. Lu tax? Parce que ñii ngay jotenteel nit ñooñu ñoo la gën a placé biir Pikine, ñoo la gën a prouver biir Pikine. Sokh, kon xoolaatal toogaay bi, xoolaatal waxin bi. Man yaakaar naa ne boo fëlee rideau mu jàll, romb nga ko, demal sa yoon. Waaye nag Pikine da ngeen ñeme théâtre. Théâtre weesuwut mooy mu leer na la li ci ginnaaw dara ñorugu ci. Yéen a ngi xuloo, yéen a ngi bañante, yéen a ngi iñaañante, yéen a ngi siisante ci seen biir. Mais terewul foo ngeen woo média yi pour média yi ñëw naan non, Pikine jàmmang fi. Lan ndax bu leen ay défaite sonalee rek ngeen ne non, luñ tàqalikoo moo ko waral. Déedéet, ça n'a rien à voir, ça n'a rien à voir. Baleen daw ak fëkk jëf du loolu. Pikine, jël leen seen temps ngeen dal. Pikine, dama leen di waxaat, ay yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, loolu ay fen la. Bokkoo leen ndey, bokkoo leen baay. Ama Baldé la sant, Boy Niang ñaa la, kii géwël la, kii pilu pëlu pëlu firdo la. Lu leer laa leen wax. Yéen a bokk Pikine, d'accord, waaye kenn ku nekk sa wërsëg yaa ko yóbbu ci sa biir kër, d'accord. Bokkoo leen ni jabar, d'accord, dama leen koy waxaat. Waaye mën ngeen a yéenante jàmm ci seen biir, loolu kese la. Kon jarul sax ngeen di woo ay média di wax wala quoi ce soit. Dama koy waxaat, jaru ko. Bu ma gisee kaawu Kumba Balde, Kumba Balde mooy yaayu Pokola. Ndax yaayu Pokola am na droit wax ci Pokola? Man la waaw waaw, yaayu Pokola am na droit wu wax ci Pokola li mu bëgg wax ci Pokola, am na droit wu génn kaasal Pokola. Waaye ndax yaayu Pokola war naa mën a wax ci média ak Jules Balde? Ma ne leen déedéet, loolu mënul ne. Bu fekkee ni problème mu kër la, gérer leen ko ci biir kër gi, jarut muy génn ci média yi ngeen ciy dugal doomi aadama yi, jëru ko.
Am na loo xam ne da koo jër, jëru ko. Li ci kër gi, li tilim ci kër gi, fóotay leen ko ci biir néeg bi, Balde Balde yi. Li ci biir kër gi, Balde Balde yi, fóotay leen ko ci biir néeg bi, Balde Balde yi. Dama koy waxaat. Donc Kumba Balde muy yaayu Pokola, li ci biir kër gi saal salte, fóotay leen ko ci biir néeg bi. Jules Balde, li ci biir kër gi saal salte, fóotay leen ko ci biir kër gi. Jarut ngeen woo média yi di wax kenn ku nekk di wili pande sa morom, kii yee jaay yàmba, kii yee nangam. Bu dee jaay yàmba, yàmba sax Sénégal rek la doonee problème. Xanaa Amérique ak fépp foo dem am na yàmba di. Gars yi ñëwuñu fi di xuloog nit naan ko ay tuxkatu yàmba nga ak doo tuxkatu yàmba de. Nit ñi lijjanti wuñ loolu. Yéen bassesse bi ngeen nekk Sénégal, retard bi ngeen ne moo tax ngeen xuloo naa ay nit kii jaaykatu yàmba la, kii tuxkatu yàmba la. Mais et quoi? Y a quoi ci tux yàmba la moo ci ne? Lan? Ki koy tux magum jëmm la, yor na xaalis bu mu ko jëndee, mi ngi ko jënd di ko tux, lu ci seen yoon? Mooy li may waxaat, nee naa leen seen fermeture d'esprit moo leen di téye tellement ba souvent ci bassesse yi ngeen di ne di comparer nit ñi naan xoola kii de moom nit ku bon la. Da ngay gis nit kuy naan sax di tux, nga ne ko ku bon la, fekk ne yow mi nga xam ne yaa ngi perte sa temps di wax waa ji naan ak waa ji tux ku bon la, fekk ne yaa gën a bon la ñëpp. Boo xëyee doo añ, doo reer, doo ndékk, defaloo dara sa ndey nii sa baay, amoo njariñ, sperme buñ sànni nga ci mbedd mi ngay wëndeelu kese, amoo benn njëriñ. Toujours yaa ngi xool loo teg ci kaw nit ñi wala loo liyee nit ñi. Léegi yow ban njëriñ nga am? Yow kii naan xam luy naan, kii tux yàmba xam luy tux yàmba, moom moo la gën a am ouverture d'esprit, gën a comprendre boo tuxee lu mu lay def wala boo naanee lu mu lay def. Yow mi naanu naanaawoo, kenn naanalu la, kenn naanaluwut sa ndey, yow nga génn yow ne yow doomi jàmbur ji ku bon la, ndax lan? Day jaay yàmba wala day tux. Wala nit romb la yor oto bu tooy nga ne sàcc kat, jaaykat drogue la wala daa sàcc. Mais au moins sax moom jug na dem defi dara pour am dara. Looluy wax. Kon est-ce que Bakary danaan la jaaykatu yàmba bi wala tuxkatu yàmba bi? Non, loolu choix de vie wu nit ki la. Nit ki mooy choisir. Bu fekkee ne daa bëgg tux yàmba, na tux, les conséquences moom moo koy dund. Bu dee da koo bëgg jaay, na ko jaay, les conséquences moom moo koy dund. Conséquences yi lan la? Am xaalis, xëy ñu jàppale tëj kaso, wala nga tux ko, affaire yi ëpp la doole, mooy loolu. Après conséquences yooyu noonu, nit ak nit ki la, nit ak nit ki kese la, du keneen. Nit ak nit ki la kese. Arrêtez de juger ces personnes là. Dama leen koy waxaat, Pokola bu fekkee ne day tux yàmbaa di dem di bëri ji, dara nekku ci. Bu ko neexee tux yàmbaa, dama leen koy waxaat, tux yàmbaa fii ay champion du monde ñoo fi ne, dañuy tux yàmbaa di laal ci drogue bi, di naan ci alcool bi, di kat ci caga yi, te ñu ngi nii ay champion du monde lañ. Kon baleen li ngeen di jaawale. Pokola nag bu fekkee ne dafa am ñu ko wër, am ñu ko encadré, mën nañ koo wax lan moo bon ci yàmbaa ak lu bon ci lii ak lu bon ci lii ak lu bon ci lii. Bu bëggee dégg mu dégg, bu bëggul dégg moo xam lu mu ci garab góobee ko. Magam bu di bàyyam a ngi noonu, Pathé Baldé, fu mu ne woon kaso. Lan moo ko yóbbu kaso? Ay choix wu boppam moo ko yóbbu kaso, tout simplement. Mu génnaat, génn na ci bal choix la nekk, mi ngi génn di bëree, nekk ci jàmmam. Exactement loolu la. Fii lu fi nit def, lu fi nit def, yaa ko def sa bopp, yaa koy teg sa bopp. Nee naa leen bàyyi leen seen capacité négative bi ngeen di yor, seeni xol yu bon ak seeni iñaan ak seeni ñëñët yi nekk ci seen biir. Loolu nit ñi leen wër teguñu leen ko, yéen a ko teg seen bopp, ndax da ngeen di def erreur de voyance. Ni ngeen di xalaatee ci nit ñi, loolu erreur la. Munoo nettali gént sa morom, c'est impossible, parce que newoo ci biir xalam. Kon Pikine damay waxaat, Eumeu Sène, yow miy toog jël lépp wekku ci Yàlla, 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 Yàlla. Sa rakk yaa ngi ci biir Pikine di coow naan Eumeu Sène nangam nangam. Ñu am ñaari version, kii daa mën a wax muy Soq, ñu ne daa bëri wax. Eumeu Sène moom bu ñëwee bët na bët ñeex kii, kii da làqatu ci ginnaaw yaay ji, làqatu ci ginnaaw Yàlla, dem Màkka ñëw toog, kenn xamut ku def. Kon est-ce que yéen yaakaar ngeen ne yéen bàkkaar bi finalement du ngeen ko yenu sax? Parce que yéen mbokk internet yi ñuy suivre, kenn ku ne day am point de vue joxe ci, te yéen ngi leen di jox bàkkaar. Lu tax? Parce que seeni comportement c'est pas transparent. Kon finalement coow li lan la? Pikine dañoo bëgg dugal waa Sénégal, maanaam ñi nga xam ne ñi ngi gëm làmb, di topp làmb, xam mbër yi, fonk mbër yooyu noonu, ñu ngi leen di dugal ci ay guuta yoo xam ne ci bàkkaar yoo xam ne ni yéen acteur principal yi yéen a koy teg, ndax ñeme woo leen wax dëgg seeni supporters wala ñeme woo leen wax dëgg ci seen biir. Bu la ñu sonal Pikine, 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 bu la ñu sonal Pikine, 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 Pikine. Pikine lan la? Pikine gox la comme Parcelles ak ñeneen ak ñeneen, amul leneen, amul leneen.
Fii yéen bu ngeen xoolee seen mot sentimental yëpp, waaw, man su waay, man góor Yàlla laa, damaa sonn quoi. Man waay, man xool, man ba même bu fekkee ne man damay xëy dee sa xool defal sama yaay, man moo ma gënal quoi. Na waaja am xaalis nga xool. Gis nga, boo pauvre, yoroo xaalis, li ngay am ndey ci programme ak i objectif du jeex. Boo pauvre, yoroo xaalis, yaa ëppi programme ci kaw suuf. Boo pauvre, yoroo xaalis, non, boo tëddee sa bopp bi du noppalu. Booy su ma moon booy yooyu, Yàlla boo mayoon xaalis, ma tabax fii cinq étages, laal fii piscine, laal fii nangam, sama yaay, non, sama yaay ay millions laa koy xëpp. Yàlla jox la ndey millions yooyu noonu, sa yaay nga koy jox 250 000 francs, te naan ko yaay nag jox naa la barki démb. Looloo fi ne. Boo yorut moom, xoolal mbër yi yëpp, xoolal mbër yi début bi, sama yaay, sama yaay màkk. Ñaata mbër nga fi dégg sama yaay màkk ba tey seen yaay demagul màkk? Ñaata mbër ngeen fi dégg sama yaay màkk ba tey seen yaay demagul màkk? Léegi dañ fi gis benn Abdou Seck, Abdou Seck bu nekk biir nu ñu koy waxatee sax waay, ñoom kii waay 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 jàmm gën. Gis Abdou Seck ak i moroomam, ñu doon ay waxambaane, doon ay góor Yàlla, di reyante ci seen vie, seeni kanam ñuul, seeni bët xonq, gaa yi tàng, doon ay góor Yàlla, bëgguñu kenn yab leen. Ñu ne noo, booy yi ay bandi lañ. Lu tax? Parce que booy yi daa am lu ñuy bañ. Parce que booy yi daa am lu ñuy bañ. Nga gis booy yi doon groupe ànd di dox jëm stade, booy yi yéegal lu neex. Xam nga Sénégal naaj bi tàng lakk seen yaram yi, booy ñuul, booy lu ñu war a lekk jël ko jox ko seeni ndey ak seeni baay, di reyante matin, midi, soir. Booy dinañ toog 3 fan, 4 fan duñ nelaw. Buñ gisee maçon dem ci, buñ gisee menuiserie dem ci, fu ne ñu dóorante ko tak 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 tak, duñu am temps sax sangu ba leer. Nga romb booy na booy ay geeskat lañ. Sénégalais rek moom moo woyee di genn ak peeru woyee di goo xam ne nii day romb doomi jàmbur ci mbedd mi ne ko geeskat la wala cagal. Fu ngeen ko teg fan? Moo tax ma leen di waxaat na leen, koo jurut munoo koo juger. Ki nga bokkal ndey ak baay sax munoo koo juger. Nit añ fii bokk ak nit ndey ak baay laa lay wax. Benn kenn ki tekk ci biir famille bi tekk, ñu ne ko yaa jël sensu yeneen sa yeneen frères yi, yeneen frères yi commencé koo bañ. Lu tax? Parce que am na ku ñàkk fulla, ku ñàkk fayda, koo xam ne nii lu bon rek lay xalaat di ko wax, naan waa ji ah kii moo jël seen sens. Léegi bu ko defee frères yi ak sœurs yi commencé di liggéey seen propre frère. Kan moo fay jaar? Benn sa mbinte moo fay jaar. Ñu bokk ndey ak baay, kenn ki tekki, ñu ne ko yow moo jël sensu yeneen gars yi. Wala ñu naan lan, ndey ji ah ndeyam liggéeyut, cinq doom, juróomi doom wala juróom benn doom, benn doom tekk ci, ñu ne ko sa ndey, waa sa ndey liggéey na. Léegi yeneen doom yi nag, xanaa boobu ndey bi liggéeyu doon. Ay wax dëgg, ngeen bàyyi seen wolof yi ngeen di foowee, bàyyi leen seen jugement yi ngeen di foowee. Pikine, nekkaat leen ay nit, ngeen indiwaat seen bopp ci kaw suuf. Pikine, nee naa leen bu dee Boy Niang rek du nitu problème, dama leen koy waxaat. Waaye nee nañ buur aayut, dag yaa aay. Damay waxaat saa su ne, te dag yooyu noonu boo leen demee gëstu leen ba gëstu, amul kenn ku ci ñibbi këram yóbbul ndeyam 10 000 francs. Te buntu kër Boy Niang la ñuy toog di raxas ay xare ki nag, dinaa ne ataaya suba ngoon jot, te naan noo dëkk bi daa dëgër, président bi deful dara. Non, pourtant boo laajee ñoom Abdou Seck, gars yi dañ doon reyante ci biti de. Nga laaj ay ñoom Giro Seras, booy dañuy reyante ci biti, booy dañuy ay talfa, booy yéen booy dañuy génn, dañ ko doon ñàkkante ci biti. Booy bugguñu kenn ku leen yàpp. Mais sénégalais yi boo wax rek ñu ne non, kooku bandi la. Yow la moo la leer ci bandi la? Da nga ko gis muy sàcc, da nga ko gis muy naan, dalaa sàcc. Yow laa loolu sa problème, lu ngeen di soxot, lu ngeen di ñaan. Abdou Seck ngay yaakaar ne bu doon bandi la dana dem États-Unis? Du dem États-Unis. Da ngay waxante dëgg yi, bàyyi leen diaboliser. Kon Pikine, indiwaat leen seen xel. Bu ma paree nag maa ngi dugg ci jàmm gën léegi, xaar leen ma 2 secondes, yàggatu. Tey fii lay gox yi commencé di xam leen. Gis ngeen yéen dañ leen waxu dëgg, ñàkk wax dëgg gi xam nga moom mooy lan. Da ngeen nekk ci gox, amul beneen xeet, beneen parcelle ak beneen keneen ku fa dugg rax leen, kenn raxu leen, kenn lijjantiwu leen. Ngeen ne ci gox bi iñaañante, bëggante woo leen ci seen biir, bëgg di woo média yi di waxtaan ci seen biir naan noo ay doomi ndey lañ ñun. Bu ngeen ne nii jël da baax Malick taf fa, bu ngeen ne nii jël sëñ Baabulaay teg fa, naa Baabulaay, Baabulaay, Baabulaay teg fa. Baabulaay jàmm la bëgg, jàmm la woote. Serigne Touba jàmm la bëgg, jàmm la woote. Mais yéen da ngeen théâtre vis-à-vis à travers des médias, fu ngeen ko teg? Non, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ay dul la, du dëgg.
Dama leen wax seen i ñàkk fulla yeeg seen i ñàkk fayda yi ngeen di def nii. Soq yaa ngi génn di kaas ci kaw Eumeu Sène. Eumeu Sène barki démb mi ngi bëggoon a génne kaamil. Te danaa leen wax leen, Soq yaag Jibi Ama, yéen yéen a àndoon def accident. Jibi Ama, yéen ñi nekk biir Pikine, Jibi Ama mi ngi biir Pikine tëdd. Ñaata at Jibi Ama mi ngi tëdd? Ñaata yoon ngeen laal ay millions yéen? Amul kenn ku ci xalaat yóbbu benn lal bu baax, amul kenn ku ci xalaat yóbbu benn chaise bu baax. Ngeen bëgg fee toog di bënni bët di jooy naan diw du ma nuyoo, diw du ma lii, waaye on en a rien à foutre ki la nuyoo ku la nuyuwul, on s'en fout. Eumeu Sène mooy kan? Boy Niang mooy kan? C'est des êtres humains normaux. Loolay wax, ay nit yi kese lañ, du leen. Pikine ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Am ngeen Jibi Ama bu tëdd, ça fait plus de 7 ans Jibi Ama mi ngi tëdd. Ñaata yoon ngeen fi laal ay millions? Gestu ngeen ko. Te pourtant bu ngeen daan wuti gàllaaj da leen daan topp de. Moom laay wax, moo tax ma ne booy bu ci way fii mel na Siteu rek laa fi gis ne Siteu rek moo fi way. Siteu laa fi gis ni Siteu rek moo fi way. Siteu kese moom la ñu gis ne moo nekk ak booyam yi jàppale gauche droite. Bu ko weesoo, yeneen mbër yi nekk fi yëpp dañuy ruux. Lu leer laa leen di wax. Jibi Ama mi ngi tëdd, ça fait 7 ans, 8 ans. Soq yaag Jibi Ama yéen a bokkoon accidenté. Barki démb fii nga génn Soq yow di ñaanal Baye Fall bi nekk Thiès ca théâtre Wiiri Wiiri pour ñu fajal koy bëtam, te Jibi Ama am problème mu chaise. Yow wax dëgg moo tax ma ne la sa waxu dëgg gi Soq, wax dëgg gi nga mën a wax dëgg, loolu dee ko ciy boole. Seen comportement yi, comportement wu jigéen ngeen yor, muy Eumeu Sène, muy yow. Ay xuloo ñii ñii punkalum góor di dox di langali xuur, ngeen toog di xuloo. Lu ngeen xuloo bu ci tollee noonu, wóor na Yàlla, góor Yàlla bu ko gën a gëm na génn nday Pikine dem dëkki nday feneen, xoola laaj nday combat ñooñu ne leen kaay leen ñu raat wal leen ma ay góor Yàlla ngeen na da ngeen di guerre da ko fee jar. Pikine ñaata kër ngeen fa xam, ñaata jeune ñoo fa nekk, mbër yi xamuñu leen. Ñaata yoon jeunesse bi rek ñoo xàmme mbër yi ndax télé bi ak coow li. Jeunesse bi ñoom ñooy gaañu ci mbër yi ndax télé bi ak coow yi ak passion bi ñu am ci làmb. Léegi yéen bu ngeen jugee am seen problème, à la place ngeen gérer ndey seen problème, kenn ku ne xam na këru nit. Nit boo ma defee lu ma métti, damay ñëw sa buntu kër tégal la tégal yu métti, du ma toog ci média bi di la jaxase ak àdduna. Ba leen média ak jaxase àdduna, loolu wax. Ba leen média ak jaxase àdduna bu la ñu sonal. Fii ngeen di def génn seeni kii di kaas ay Eumeu Sène def na ma lii, ay Sokh def na ma lii, ay Boy Niang, ay lii, ay lii, yooyu yëpp ci seen biir la ngeen yemale ko ci seen biir, jarul muy génn ci média. Nee naa leen feu bi gën naa sore ci Pikine, feu bi gën naa tàng ci Pikine. Jeunesse bi tamit waye di bàyyi leen sacrifier ndax ay mbër. Dama leen koy waxaat, man xaw ma nu ma leen comprendre. Seen ndey ak seeni baay jur leen, yaakaar ci yéen, yéen ngeen jël seen yaakaar wékk ko ci mbër mi, mu jaral la ngay sacrifier pour rey sa bopp te naan bëggeel. Yaa yow yaa ñàkk xam fi mbëggeel nekk. Mbëggeelu sport da ngay am sportif. Sportif boobu noonu jaral na ma dee, jaralu ma dee. Bu daanoo damay xam ne loi de sport, victoire, match nul ak défaite la, amul leneen. Jaralu ma toj boppi jàmbur, jaralu ma jam nit, jaralu ma dara. Ñu nekk nit, indiwaatuñ xel yi tuuti, ngeen bàyyi seen woye di woye di gi ngeen teg. Boo xëyee Pikine, Pikine coow, Pikine, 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 Pikine. Pokola yoon la muy yëngal. Pokola yoon la moog Jules Balde mënuñoo déggoo, c'est très normal. Kan mooy Jules Balde? Yéen a ngeen fàtte Jules Balde. Jules Balde mooy kan? Jules Balde moo dàq déconné fii. Da ngeen fàtte Jules Balde. Jules Balde day dàq déconné di xanaa léegi âge bi dugg rek moom ñëw ne pat, mais ñu gis Jules Balde moo dàqoon déconné fii. Jules Balde bu daan déconné, ñoom Ama Baldé dañuy déconné noonu? Non, pourtant ñoom Ama mosuñoo déconné noonu. Pokola mënul jaay bande ak woyu ba ëppale ko Jules Balde. Âge bi moo dugg, Jules mënutu koo téye, looloo tax Jules toog di wax. Mais Jules jarul wax. Naqari neex naqari, bu Tagola doon tërëf di raam sax, sa jarbaat la, deret bi la, mënoo ci dara. Donc du looy kaas ci média mu réglé wu. Xëccal sa jarbaat, toog ak moom, wax ak moom waxi kilifa. Loolu lay wax. Yow Jules Balde, yow yàgg ngaa génn à travers yow. Maanaam yow da ngay gis sax ah waa kër Ama Baldé ñoo am bu baaxum wax dara, ñu jëkk la micro nga ne du dëgg, ñoom taxaw fële. Moom Jules moom kenn gënu koo neex. Ah ñu nangul la ko nag, mais Pokola sa jarbaat mu sa dañ. Kumba Balde yaag Jules yéen a bokk, jarul wax. Lamb du Pikine rek, dama leen koy waxaat, du ngeen roi des arènes jamono ji. Noppi leen ba leen coow lu bëri li, bàyyi leen booy yi ndaw yi, ay ñoom Pokola, ah booy yi ndaw yi yëngal. Looloy wax ji.
Jules dafa metti. Jules moo raw góomu róobaale, dafa metti carrément. Loolu wax ci dafa metti. Waaw, moo amee franc parler, da am na yoo xam ne nii danga koy wax ak sa jarbaat ci kër gi mu jeex tàkk, wala nga toj ko moog yaayam, taaj ko ne ko ñun say jàmm lañ la bëggal, ñuy lii léegi léegi lii kese. Ndax Pokola day génn, Pokola bu ko neexee génn, xale la. Mais yéen lan la? Pokola bu ko neexee génn, ana ak i moromam, su ko neexee dem baali ak i moromam, c'est normal. 2024 lañ nekk, c'est normal. Bu la ñu sonal, c'est normal. Nañ nekk nit, indiwaat xel yi tuuti, respectante suñ biir. Pikine yéen rek ne woo leen fi gox. Tey yéen ñëpp Pikine ngeen di kaasal, ku ci am victoire yaa ngi Pikine, ku ci am défaite yaa ngi biir Pikine. Looy wax man xam nga fa laay xamee ne Pikine du Pikine sax, parce que boo bëggee dégg-dëgg, mbër day am combat naan kenn jàppale wu ma. Ana waa Pikine? Ñaata habitant ñooy yeewoo biir Pikine? Ndax danañ dajale seen xaalis jox ko mbër mi pour jàppale ko? Kon kay amul benn mbër bu war a jooy jàppale. Normalement bu dee Pikine bi dafa sax ci yéen rek te muy dëgg, amul kenn ku ciy dem côtoyer benn député wala ministre. Ngeen waxante dëgg, ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Interview n'importe comment, n'importe quoi, n'importe comment, n'importe quoi. Ah, des interviews yoo xam ne ni ça fait pas de sens. Ah, ngay ñëw dugg biir parcelle. Parcelle benn écurie moom moo fa waroon a nekk. Zos bu doon maa moom day ñëw bokk ak waa Jàmbaar Wrestling, ànd ceeg ñoom Giro, ànd ceeg ñoom ñaabaalo, ñoom ñëpp ñu ñëw bokk benn écurie. Normalement loolu la ñu war a def waa parcelle, ñoom ñëpp waa parcelle, écurie parcelle, ñoom ñëpp ñëw bokk ci même écurie, gën a jëmmal écurie bi, gën koo dooleel. Ay ñoom Alburi ñu gën a am ay partenaires sparring, mais duñ ko xalaat de. Non, foofu kenn ku nekk di xëccoo naan lii fii, ñii fii, ñii fii. Rock Énergie ñëw bokk biir Jàmbaar Wrestling moo gën a récent carrément, moo gën a récent. Lu tax duñ ko def? Nañ ko def. Parcelle booloo doon benn say direct, même écurie. Moo xam ñu garde Rock Énergie wala ñu garde Jàmbaar Wrestling, moo xam ñu jàkk garde Dóor Dóoraat, ñu xool nuñ koy waxee ba ñoom ñëpp ñu bokk benn écurie, gën a am li nga xam ne ni tey moom mooy ay sparring partenaires yu bari. Déjà am ngeen promoteur bu leen tëggal, làmb du réer ci seen loxo. Dañu waxante dëgg. Mais non, day yàqal gaa ñi, parce que bu mbër yi nangoo loolu ñëw doon espace, gaa yi topp ci ginnaaw mbër yi la ngaa moomaan yi ñooy ñëw di xeexante ci seen biir. Non, non, booy bi moo fi yor affaire yi, non, booy bi moo fi yor affaire. Non, du loolu. On parle d'un écurie, c'est un école, école, écurie. Ah, mais comme li may wax rek, ñàkk jàng mooy waral lu bari, ñàkk jàng mooy waral lu bari. Mais réalité bi mooy parcelle buñ booloo woon day baax. Jàmbaar moo bañ, jàmbaar nañ xoolaat, jàmbaar bu dee daa bañ nañ xoolaat, nañ toog waxtaanee ko. Géejawaay, géejawaay moom dama yaakaar da ngeen di bëgg a dee. Man géejawaay xaw ma ñaata écurie ñoo nekk, ay écurie Papa Kane, écurie Mor Fadam, écurie Balla Gaye, écurie xaw ma fan, ñoom ñaabu ndaw bi waalo. Ah, biiraaw yéen biir géejawaay du ngeen bëri ci seen biir, du ngeen booloo doon benn mu jeex, booloo leen.